Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di alerte lu am solo loo xam ni bëgg naa patriote yëpp jël ci leçon te bàyyi ko xel. Démb si guddi dafa am ñaari kilifa yu mag bokk ci benn parti ci politique ñëw sama kër fii ci Kaolack seet si ma. Ñu ngi fi ñëw vers 1h30 jàpp 2 heures. Xale bi ubbil leen, ñu yegg si ci biir salle bi, ñu toog waxtaan lu yaatu. Seen maanaam róor yëpp du dara lu dul maanaam punkal yi nga xam ne wala ñenn ñi yaakaar ne punkal lañ, ñu dem ci ñoom ngir nger leen. Nañ sonnee woon ci élection présidentielle yi, buñ mënta ànd ak ñoom it ñu bañ caa sonnee noonu. Beneen biit ñu proposé la lañ ma wax, man laa wax, ñu proposé ma maanaam mën nañ laa jox nangam ci xaalis, du ma ko tudd ñu.